Waaw, exposition moom gis naa ko muy lu am solo, lu yéeme, loo xam ne wax dëgg Yàlla jar na ñëpp kuy képp kuy gëstu nga ñëw xool si ko, ndax lu am solo la. Comme niñ ko toppee, nga xam daanaka li ëpp solo ci jaar-jaari sëñ bi ak doxinam andi nañ ko te teg ko ci scientifiquement, nga xam ne lépp dañ ko teg ci xam-xam. Loolu lu am solo loo xam ne gëstukat yëpp war nañ fay ñëw gëstu ko. Moo tax itam bi ma ñëwee gëstu ko daal, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci lool. Dolli ko naa fi sax xam-xam, waaw, dolli ko naa fi ay leeral. Moo tax daal moom wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko lool daal, waaw, seen liggéey daal. Waaw, di leen ñaan rek, sàkku ci ñoom rek ñu gën, ndax am na wax na sëñ Mourtala wax na fi ay points yu bari yoo xam ne yu ci bari yu ne lu jar gëstu la, loo xam ne ci ne lu jar jóg la. Te itam gëstu itam doon lu woyof, ndax gëstu comme ni ko saaba yi daan defee, nga xam benn hadis rek daan leen jaral dem réew ba réew. Xëy na sax ñu ngi ci, waaye am na yoo xam ne moom ñu ngi ci waaye àggagut. Waaw, kon daal li may soññe mooy loolu moom jar na kilifa yi, muy suñu kilifa yi di xalifa bi di ñëpp, ñu gën cee def yitte, gën cee jàpp, maanaam ba yooyu gis yooyu sotti, ndax ay point la yu tax.